Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision bu Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi dellu siwaat ak ñun si sunu bind Darsul Yawmi. Sunu bind Darsul Yawmi ba léegi mi ngi ak ñun si ragal Yàlla, ragal Yàlla gi nga xam ni moom la ñu war a jëlee si biir koor gi. Tey nag mu ni ragal Yàlla googu bi nga xam ne dafa ànd ak dimbalante, muy tanaasux, ku nekk di conseiller sa moroom si loo xam ni boo leen si àndee dina yokk seen ragal Yàlla. Ginnaaw a'uudu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Wal muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaau baadin ya'muruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkari fa yakunu baaduhum awliyaau baadin yaqtadi attanaasuxu wa taawunu ala albirri wa taqwa wa tawaasi bil xaqi wa sabri alayhi walxadaru an kulli ma yuxaalifu hadihi alwilaaya. Falmuminu miraatu aqihi. Mu delluwaat ak ñun ba léegi rek ci dimbalante gi nga xam ni war na am ci sunu diggante ci ragal Yàlla gi, ak dénkante lu baax li war a am ci sunu diggante, ak yéenante jàmm li war a am ci sunu diggante. Mu ni way gëm yu góor yi, wal mu'minuun, way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen ñi. Mu ni ñenn ci ñoom ñoo ngi digle lu baax di tere lu bon. Kon lan moo la ci war? Dimbalante gi amoon ci biir koor gi, nga siy digle lépp lu baax, lépp lu bon ngay def sa këmtalaal kàttan di ko tere. Loolu jeexul ba léegi, mi ngi fi. Weeru koor wi moo dem, waaye ragal Yàlla gi mi ngi fi, dimbalante bi mi ngi fi. Comme noonu ñu doon defee dimbalante bi ci biir weeru koor gi, bu la dog fekkee ci yoon bi da ngay dog, boo demee ci biir jumaa yi da ngay dog. Noonu ñu doon dimbalante ci ragal Yàlla, noonu nag dimbalante googu ba léegi. Kon diplôme ragal Yàlla boobu moom la ñu war a jëlee ci examen bi ñu nekkoon muy koor. Muy laayante biir tamit, kenn ku tane sa morom rek nga dimbale ko ci loolu. Mu ne ñu dimbalante ci dénkante ragal Yàlla ak waxante dëgg ak kum mën a doon. Bu ko dëgg dabee mu nangu ni dëgg dab na ma. Beneen bi ñu dénkante muñ, ñu dénkante muñ, ñu moytu lépp loo xam ne rek, lépp loo xam ni dafay waral bu ñëwee féewaloo di am ci loolu. Mu ne nañu fexe ba ñu moytu loolu. Mu ne jullit bi ak moroomu jullitam, nee na kenn ki moo war a nekk seetu morom mi. Yére bi nga sol jotu la, boo ko solalee sa nawle du ko jot. Dàll yi nga sol jotu la, boo ko solalee sa nawle du ko jot. Kon ni ñu maandoo woon ci biir koor gi, doo wax lu sa yoon nekkul, ku wax nga ne ko man de damaa woor ba léegi ginnaaw koor gi jeex. Kon noonu lañu war a maandoo ci lépp. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni bokk na ci liy rafetal gëm Yàlla nit ki bu mu dugg ci lu yoonam nekkul, min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi. Kon jëw gi buñ ci wax, fen gi buñ ci wax, wor gi buñ ci wax, ñàkk xorma. Comme li nga doon sàmm ci biir koor gi yëpp ni da ngay bañ sa koor yàqu nga woor ci zéro, ba léegi loolu mi ngi fi. Kon ragal Yàlla googu Yàlla na Yàlla defal na ko bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
جد بلطف.